Salaam salaam, j'espère que fekk naa la ci jàmm. Man maa ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah. Maa ngi tudd Asia, maa ngi lay dalal jàmm ci podcast bi di Raam Ndox. Raam Ndox mooy podcast bi nga xamante ne dina tax ñu wax ci sujet yu bokk ci suñu société sénégalaise. Dina wax ci violence, ci finance, ci éducation, ci spiritualité ak yeneen ak yeneen sujet. Naa la bàyyi comme d'habitude nga abonné ci sama compte Instagram ak YouTube su fekkee ne bëgg nga ma soutenir. Naa la bàyyi aussi nga partager sama podcast ngir fësal sama liggéey. Information yëpp di nga ko fekk ci descriptifu podcast bi. Avant may commencer, dama bëggoon la présenter benn gan, gan bu ma nar a gunge ci samay podcast. Damay ubbi benn parenthèse ndax semaine bi dafa am benn mission bu ma waroon accomplir ak waa Instagram, ñi nga xamante ne ñoo may suivre Instagram. Donc dama ut benn micro bu bees, bëggoon ko utal tur, mais pas n'importe quel tur. Dama bëggoon tur boo xamante ne dafa rare, tur boo xamante ne amatul, tur ancien temps, bien jamono yu ma am, comme ni ma leen ko waxee Instagram. Donc dama laaj waa Instagram ñu jàppale ma ci loolu et franchement ils ont joué le jeu. Proposé nañu ma ay tur yu bari: Xanju, Ndate, ñooñu moom mooy xam naa ñi nga xamante ne dañu seetaan pièce de théâtre bi. Proposé nañ ma Ndeela, Sagar, Maguette, Bigué, Mosaan, Jëmbat, Joojo. Vraiment ay idées yu baax, ay idées yu baax sax, vraiment ay tur yoo xamante ne xamuma leen woon sax. Donc puisque proposition yi dafa bëri woon, dama ci tànn quatre. Après ñu voté, amoon na Ndeela, Xanju, Linguère ak Mosaan, et waa Instagram ñoo tànn Linguère à 37%. Donc maa ngi leen di présenter ki ma nar a gunge ci samay podcast, incha Allah, Linguère sama micro. Voilà, donc tur bu ma neex la. Donc merci beaucoup ñi nga xamante ne ñoom ñoo may suivre Instagram, di may topp ci samay délire, yéen a gën vraiment. Donc voilà, parenthèse fermée, loolu laa leen bëggoon wax ci début podcast bi. Su loolu weesoo, dañuy dugg directement dans le vif du sujet. Et li ma bëgg a wax, pardon, ci épisode du tey bi dafa nekk lu ma metti, lu ma yàgg di seetlu ci suñu société sénégalaise, yu ma yàgg di gis aussi. Loolu mooy lan? Loolu mooy médiocrité bi nekk ci suñu société. Médiocrité bi nga xamante ne nag malheureusement di nga ko fekk fépp, ci kër yi, ci mbedd yi, ci mbedd virtuel yi ñu woowee réseaux sociaux yi, ci liggéeykaay ak fépp fu mënti doon. Dinaa la ci jox quelques exemples, wax la ci sama xalaat comme ni ma ko faral di defee. Comme ça par la suite ñu mën ci réfléchir, waxtaan si incha Allah. Naa la bàyyi nga installé wu confortablement. Man pare naa, Linguère pare na. Su fekkee ni pare nga rek, ñu dem ci thème épisode du tey bi. Alors, médiocrité ci suñu société, suñu matadi, di nga ko gis ci nu ñuy waxee ak nit ñi. Li ma seetlu depuis bi ma commencé sama activité ci réseaux sociaux yi mooy que ñu bari xamuñu wala tayal nañu xam naka la ñuy waxee ak nit ko xamul, naka ngay présenté woo, naka ngay tàmbalee waxtaan ak nit boo xamante ne xamoo ko, xamu la. Defoon naa ci benn coup de gueule Instagram pour recadrer waat, parce que yenn saa yi damay wax ñi nga xamante ne ñoo may suivre ñu poser ma ay questions, comme ça ñu mën a waxtaan ci en story wala en DM. Et dama seetlu ni façon bi nga xamante ne moom la Sénégalais yu bari di communiquer baaxul et il faut que ñu wax ci. Am na médiocrité, ñàkk yar parfois aussi, mais aussi am na oyofal bi nga xamante ne moom lañu oyofalee suñu lépp ba muy yàq yenn opportunité yi nga xamante ne simple nuyoo rek mënoon na la ko indil. Dañu oyofal suñu lépp ba di négliger yenn affaire comme la communication, ay affaires yoo xamante ne dafa am importance trop te duñu ci bàyyi xel. Dama gis ni ñu bari ci ñun mënuñu nuyoo. Dañ la naan CV pour wax la ba xam ça va, CC mooy coucou, SLT salut. Parfois loolu rek lañ may bind. Et man suñ ma bindee loolu kese noonu, je ne réponds pas parce que je sais que du am suite, wala boog du am suite par rapport ak man ni ma ko bëggee, c'est-à-dire am conversation boo xamante ne dafay jariñ ki may waxal, mu jariñ ma man aussi. Il faut savoir que nit ki, premier avis bu muy am ci yow dafay jaar ci li muy njëkk a gis ci yow. Am na sax ñuy ñëw ñoo xamante ne dañuy ñëw rek ne ma waxal ci lii, jox ma benn proposition sujet, point. Amul nuyoo, amul naka nga def, amul dara. Su fekkee ni daa am loo bëgg a wax, surtout su fekkee ni dafa am loo bëgg a wax nit koo xamul, demal droit au but. Ok, loolu c'est bien, mais nuyool du la wàññi dara. Nuyoo, wax li la indi et puis voilà. Dafay tax nit ki sawar laa tontu, dafay wane aussi cër bi nga am ci nit ki nga xamante ne Voilà, xamoo ko, moom it xamu la. Et peut-être mu am ñu naan dama fuuy wala je ne sais pas, mais je considère que façon bi ñuy waxee ak nit yi, façon bi ñuy présenter woo, façon bi ñuy communiquer dafa ànd ak médiocrité et dëgg la. Nañu xoolaat loolu, ndax am na lu bari lu mu mën a yàq, ay opportunité yu bari yu mu mën a yàq, comme ni ma ko waxee sànq. Nañu xoolaat nu ñuy waxee ak nit ñi, dafa am solo trop trop. Communication lu am solo la, te malheureusement ci suñu société sénégalaise, suñu jikko en tant que sénégalais, suñu communication baaxul, xamuñu ni ñuy waxee nit yi. Bul gis nit ki baax, am benn ouverture d'esprit, accessible, nga foog ne mën nga ñëw wax ak moom n'importe comment. Du noonu. Et loolu suñu jikko la, et jikko bu ñu war a xoolaat la. Médiocrité mën nga ko gis ci suñu société, ci suñu hôpitaux yi. Chaque année ñu am exemple ci loolu. Chaque année par exemple, jigéen moo ngi dee ci accouchement ndax comportement médiocre yu yenn sage-femme yi am, seen négligence, seen matadi, seen soxor wala seen ñàkk yërmande, xamuma sax nu mu ko war a waxee. Loolu yépp signe de médiocrité la. At bu jot moo am ay malades yoo xamante ne xëy na su fekkoon ni ni ñu leen accueillir ci biir hôpitaux yi baax na, kon dinañu gaaw a tane. Mais ci suñu société sénégalaise, ci suñuy hôpitaux, malade yu bari seen feebar gën na yokk ndax comportement yu bon yi ñuy subir. Et at bu jot ñu gis ci exemple. Dañuy négliger diisaayu kàddu yi ñuy wax di ko jëmale ci nit ki feebar wala jigéen bi nga xamante ne moom mooy nekk di matu. C'est-à-dire que amul yërmande, amul professionnalisme. Loolu noonu nga xamante ne moom mooy base, je pense, ci sama xalaat bu gàtt, professionnalisme ak yërmande mooy base ci man pour mën a faj nit, pour mën a dalal nit. Fi nga xamante ne su sa yaram neexul, fa ngay dem ngir ñu faj la, soo fa demee ñu xas la, tuutal la, nakaral la. Kon nooy tane, nooy amee force xeex ngir jógaat ci feebar bi la daaneel? Ah, maa ngi poser question, man xawma réponse bi. Place boobu médiocrité xaju fa. Donc nañu xoolaat nu ñuy doxalee au moins ci domaine boobu, ndax suñu médiocrité moo ngi rey nit yu bari te kenn du wax. Nekk na ay comportement yoo xamante ne dañu dem ba tàmm ko, ba banaliser ko, te nekkul li war ci suñu société, surtout ci cadre médical. Nañu ci bàyyi xel bu baax. Médiocrité ci suñu société sénégalaise dafa fës ci suñu police, ci suñuy ambassade. Consulat Sénégal bu Paris exemple la pour ñi ko xam, duma ci xuus, kon fii lañuy fanaan. Mais ci suñuy institution di nga fa fekk médiocrité, gestion dossier chaotique, xamuñu ni ñuy accueillir nit, ni ñuy waxee ak nit boo xamante ne droit wam la ñëw jël si. Waxuma nag manque d'hygiène bi ak manque de professionnalisme bi. Encore une fois, médiocrité boobu mooy jur manque de respect, te bu ñu joxantewul respect suñu biir ba ñépp teg ci seen bët, kon beneen xeet duñu mën jox cër. Képp ku mës a teg tànkam consulat bu Sénégal bu Paris par exemple, boo leen laajee seen avis, day nekk avis bu négatif. Maanaam suñu médiocrité dafa sax fës ci suñu compagnie Air Sénégal. Est-ce que yéen a ngi imaginer li nga xamante ne moo ñuy représenter soi-disant? Mais laisse tomber, ñu bëri, que mu nekk sénégalais wala bokk ay étranger, ñoo ngi kaas gestion bu bon, bu médiocre bi am ci suñu compagnie aérienne, gestion médiocre bi am ci suñu institution. Médiocrité ci suñu société sénégalaise di nga ko fekk ci biir kër yi, ci ni ñenn ci ñun di yàkkalante, sosalaate bi, jalousie bu bari bi, maraboutage bi, dem ci nit ngir mu yàq nit parce que doomu wujju bi la warul tekki, parce que poste bi nga bëggoon am keneen lañu ko jox, parce que lii, parce que là. Loolu yëpp ci médiocrité la bokk et dafay wane matadi bi nekk ci suñu réew. Médiocrité ci suñu société dafa gën a fës, gën a yokk ci réseaux sociaux yi ak complicité wu médias yi malheureusement. C'est-à-dire que léegi pour ñu déglu la, pour ñu may la nopp, dof doflu, waxal loo xamante ne amul sens, comme ki nga xamante ne at yële passé dafa ni woon que mën na xar géej gi, n'est-ce pas? Ñu invité ko fu ne, may ko visibilité ak audience, may ko fu mu gën a mën a naxee nit ñi ngir nëbb lu bari loo xamante ne moo doon xew ci suñu réew te mu gën a am importance fuuf li mu doon wax. Exemple bu simple, li nga xamante ne moom mooy am chaque année ci yenn Région Sénégal, inondation bu tawee rek, kenn dootul, famille yu bari dootuñu am jàmm. Médiocrité ci suñu société dafa nekk aussi ci suñu biir télé yi. Mën naa ne sax fa la fekk baax. Di nga gis émission yoo xamante ne su jeexee du am dara lu mu la jàngal, et pourtant mooy liy dox Sénégal. Loolu mooy indi question bi may waaj a poser, mooy di lu tax médiocrité mooy liy dox biir Sénégal? Alors ci man benn, lu tax médiocrité mooy li nga xamante ne moom mooy gën a dox Sénégal? C'est parce que dañu nekk peuple bu neex a divertir, bu neex a nax, et nax boobu fan lay jaar? Ci liñ ñuy gëlëmloo. Et ñun Sénégalais, lan moo ñuy gëlëmloo? Mooy lu médiocre, kaa topp kaa boo xamante ne xuloo la entre famille, famille bi contre famille bee, seetaan ñaari nit yuy saagante du matin au soir, jox pouvoir benn nit boo xamante ne nee na moom mooy àtte, te pourtant moo ngi def li mu naan moom lay xeex, et cetera. Ñaareel bi ci man, ci lu tax médiocrité mooy li nga xamante ne moom mooy gën a dox biir Sénégal, mooy que nit ñi moom la ñu bëgg, moom la ñu tàmm. Dañuy dem ba dañu tàmm di subir ak di gis comportement médiocre, ba yooyu jëfin nekkatul lu ñuy choqué. Au contraire, plus ñuy gis yenn jikko yi, plus nit ñi di ci habitué wu, et donc mooy dem ba nekk lu normal. Loolu mooy jur troisième point bi ma bëgg a wax. Troisième point bi mooy que dañu dem ba li médiocre moo dominé, moo ëpp pouvoir, non seulement biir Sénégal mais aussi ci àdduna bi yépp. TikTok, Instagram, Snapchat dafay permettre yenn jikko yi di tukki. Benn Mamadou wala benn Koura bi nekk Sénégal mën na toog biir këram di seetaan benn Mélanie mi nekk ca France wala benn Michael ma nekk ca États-Unis, ba jëlee fa influence, jël culture am, jikkoom yi baax ak yi bon, surtout yi bon, ba pare di ko appliquer fa mu dëkk. Loolu moo tax ñu naan mbedd yi léegi dañoo virtuel, c'est-à-dire que application réseaux sociaux yi mooy mbedd, et ça c'est très dangereux. Mais li ci gën a grave mooy que ñu bari ñoo ngi changer de manière négative te duñu ko tey, ndax changement boobu dafay njëkk, dafay ñëw ndànk-ndànk. Et comme léegi amatul dialogue ci biir kër yi, ku nekk moo ngi sëgg ci téléphone am, donc xale yu bari ak mag yu bari aussi ñoo ngi développer esprit médiocrité ca te ñi leen wër duñu ko mën a gis, waxatuma la ak yow mi nga xamante ne yaa nekk di ko dund, surtout ci jamono influence yi ñu toll. Ñëpp ay influenceur et ñëpp dañu influençable. Et cas bi ñun ñëpp la concerné, muy man di yow mi di ma déglu. Donc nañu moytu ku nekk ba comportement médiocre bañ a dugg ci suñu quotidien ba ñu koy appliquer te duñu ko tey. Donc médiocrité mooy liy dox Sénégal, moo tax pour mu deñ fi dina metti. Dañu tàmm yenn comportement yu wayadi yi, dañoo tàmm lu matadi, ba soo ñëwee pour indi benn amélioration wala wax ci li nga xamante ne mooy li ñuy tardeel ak li nga xamante ne ci la ñuy mën a liggéey ñun ñëpp ngir évolution am ci suñu société, dañ la naan fii mooy Sénégal, ñun lii lañu xam. Et alors su fekkee ni ñun lii lañu xam et que baaxul, lañ ko war a continuer? Ah, damay laajte. C'est-à-dire que parfois yow xam nga ni li ngay gis du dara lu dul médiocrité. Man maa ngi gis ay comportement yoo xamante ne deful lu dul delloo ñu ginnaaw, mais duñu def benn effort ngir changer situation boobu, mu dem ba nekk lu normal, lu banal, comme ni ma ko waxee sànq. Et li ci gën a grave ci man mooy amul benn volonté pour changer li bon ci ñun ak li bon ci suñu société. Loolu tamit ci médiocrité la bokk: tayal, ñàkk remise en question ak ñàkk volonté ngir tànn évolution au lieu de juste toog ci li ñu xam parce que moom lañu xam. Ci médiocrité la bokk. Donc il y a du boulot, li ñuy xaar bari na. Samay kàddu dina nakari, mais je suis désolée, société sénégalaise dafa bari médiocrité, dañoo médiocre. Il faut que ñu xam ko ngir changement peut-être mën a am. Peut-être aussi que maa ngi wax pour rien, je ne sais pas, mais en tout cas épisode bi, je tenais à le faire pour que au moins, même su fekkee ne jariñ na benn nit, mu nekk sama victoire. Pour génn ci esprit de médiocrité bi ñuy passante de génération en génération, il faut que mu am benn prise de conscience ci yenn ci suñu jikko yi, mu nekk yi ma lim sànq wala yeneen encore.
Xoolaat comportement yi, communication ci cadre privé ak professionnel, comportement bi ñu am ci suñuy institution. Xamuma ba xam samay kàddu dina am njëriñ, en tout cas je l'espère, mais liggéey bi ñu war a def ngir ñu génn ci médiocrité bi ñu nekk bari na, te nous ne sommes pas concentrés, ñun concentré wuñu ci l'essentiel, dañu neex a nax, neex a divertir, ma waxaat ko. Donc voilà, man loolu laa amoon lu may wax ci esprit de médiocrité bi nekk ci suñu société sénégalaise. Naa la bàyyi nga réfléchir si, jox ma sa xalaat su fekkee ni gis nga yeneen point ci adresse mail bi nga fekk ci descriptif podcast bi. Lii laa amoon lu may wax ci sujet bi. Merci beaucoup su fekkee ni déglu nga ma ba fii, et merci beaucoup surtout ci ñi nga xamante ne ñoo may soutenir, ñooy jël seen temps bind ma, ñooy jël seen temps abonné, ñooy jël seen temps vraiment pour partager sama podcast. Vraiment amuma seen fay, encore une fois merci beaucoup. Et voilà, loolu laa amoon lu may wax. Nekkal ci jàmm ba beneen, incha Allah.